Fa bismillahi rahmani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ñu fekk fii, te sunu waajur di sunu xarit di sunu kilifa Cheikh Abdoul Aziz Sy jóge fii, ñu ay frère. Yàlla dogal lu jiitu lii xamante nañu ak ñoom. Maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp. Man nag maa ngi dëkk Nguraan, di sëtu Cheikh Dey Calaw, gaynde Nguraan, taalibe Cheikh na Cheikh Saad. Cheikh Dey Calaw mi dugg si léegi doy na firnde di turandoo sunu maam. Ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Yàlla moo ni la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee rek man Yàlla dinaa leen dolli. Ba ñuy waaj di bëgg a dem Makka ba léegi ñoo ngi sant Yàlla, di ko ñaan mu yóbbu nu ci jàmm, delloo si ñu ci jàmm. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax, ndax yonent bi nee na an ni'matu saydun fa qayiduha, qaalu ya rasulallahi wa ma qayduha, qaala qayiduha bi shukri. Yonent bi nee na ak xéewal aw rëbb la, yow miy rëbb li nga jàpp danga koy fodong bala moo rëcc. Ñu ni yonent bi nan lañ koy fodongee? Mu ni na ngeen ko fodong ci sant Yàlla. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla nag def ma nekkoon guide religieux ci regroupement Moussad bi nga xam ni ci la Alaaji Ibba mi demoon. Ñu nuyoo aéroport rek ma gis ko, ñu nuróole déguisement. Mu ni ma El Hadji Amadou Sène lay xaar. Ñu waxtaan, mu ni ma xam na Awa Diop, xam na maam Cheikh Dey Calaw. Ma ni ko xam ma kan kuy tumuranke fii, waaye yow bokkoo ci. Insha allahu taala dinañu ànd ak yow ba aj gi jeex. Ma ànd ak moom mu enregistré, ma enregistré. Biir avion bi itam sorewuñu benn yoon. Yàlla dogal ñu def wàcc Médine, nanguwuñoo bouger, xoolal koy bagage am ba mu génn, ñu joog a xool suñuy bagage. Ndax Yàlla ñu mu boole tukki rek ñooña ay dëkkandoo lañ, ay mbokk lañ. Te maam Abdul Aziz Sy dañu woon al muminuuna kulluhum ixwaanun laa yanba'i baynahum udwaan. Jullit yépp ay mbokk lan, kon dara lu ñaaw warul ci seen diggante. Ñu nekk Médine def kullu ziyaara, lépp ñu ànd ko, ànd kook moom mii. Te ñun ñépp xam nañ ni kuy dem Makka Medina amul benn farata ci aj gi bu am Medina. Ñu jóge fa dem Baqiya, fi nga xam ni moom la yonent bi préparé woon pour mu nekk robukaayu Medina. Li mu 10,000 saxaaba ñi ngi tëdd foofu ba léegi sii may wax ak yéen, ñoo ngi rob Medinatul Munawara. Ñu ziyaare foofu yi nga xam ni soxnay Seyduna Muhammad yépp ma nga fa ba mu des Khadija ak Maymuna. Alxalifatu salis di Ousmane Ibn Affan ma nga fa, alul beyti ñépp ña nga fa. Ñu jóge fa dem ziyaare ji masjidul qiblatayni. Te nag dem masjidul qiblatayni léegi mbooloo mi jafe na torop, ndax autoroute moo nekk ci suuf, il faut nga yéeg ci kaw pour dem masjidul qiblatayni. Bu ñu nee nag jàkkay ñaari xibla yi mooy yonent Am na xiila yu ni def na 16 weer, am na ñu ni def na 17 weer. Fu muy jullee rek moom yonent bi Jérusalem lay jublu. Jibril ñëw benn bis, yonent bi ni ko: Ñaanal ma sa boroom mu wëlbatil ma bu may julli di jublu Kaaba ga. Jibril ni ko: Jaam laa, jaam nga, ñaanal. Benn bis yonent bi di julli, julli ñeenti rakka, julli gu ñu yelloo na nag. Am na ñu ni tisbaar la, am na ñu ni tàkkusaan la. Ala kulli xaalin, lu mën a am, tisbaar la woon wala tàkkusaan. Fi muy julli jublu Jérusalem, ci la Yàlla wàcce ci moom: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Ñaari rakka yi mu jublu woon baytul muqaddas la wëlbati ko rek jublu Kaaba ga, julliwaat ñaari rakka jëmale ci Kaaba gi. Yéefari ni moom, ma wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha, lan moo leen wëlbati seen qibla bi ñu leen jubloo? Yàlla tontu ni leen: qul lillahi almashriq walmaghrib yahdi man yashaau ila sirati almustaqim. Foofa sunu jàmbar ji toog di Alaaji Ibba mu baax mi dem na foofa. Ñu jóge fa dem Uhud. Te Uhud ñépp xam nañ histoire Uhud. Te yonent bi nee na woon, yonent bi nee na woon: Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Menn montagne la moo xam ni dañu sopp, ñu sopp ko. Fa la xare bu metti ba nag amoon diggante jullit yi ak yéefar yi. Départu xare bi jullit yi ñoo jekku. Boo demee jabalu Rumaat mi montagne mi ñenn ñi tirailleurs yi nekkoon, yonent bi ni leen bu leen wàcc benn yoon, même bu ñuy gañe sax yéen toog leen foofu, bu leen wàcc. Waaye booba Xaalid ibnul Walid duggagul ci lislaam. Mu joué benn stratégie, ñu mel ni luy daw, gaa yi wàcc topp ko, mu yéeg wër leen ndomba. Ca la ñu reyee Hamzatu ibn Abdul Muttalib, ca la ñu reyee Abdullah ibn Jahsin, doon doomu bàjjani yonent bi waaye di goro yonent bi, ndax Umayma binti Abdul Muttalib moo ko jur. Ba pare sëram Zeynabu bint Jahsin nekkoon soxna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa la ñu daane ne yonent bi ci pax, damm ñaari bëñi yonent bi ba mu dugg ci siiñu yonent bi. Ba saxaaba bi ko doon dindi xëcc ak loxoom ba sonn mënta deñ, mu ŋànk ak ay bëñam, ñaari bëñi yonent yi dammoon dugg ci siiñam deñ, deret ji wër yonent bi ba moom ki ko doon dindi saxaaba boobu ñaari bëtam dafa, ñaari bëñam dañoo rot. Ca la yonent bi ni: kayfa yaflahu qawmun faalu hada bi nabiyihim. Waaw, ñu def nii seenub yonent nan la ñuy texee? Yàlla addu ko nag ni ko: mbir mi nekkul ci sa loxo, laysa laka min al amri shay. Fa la ñu reyee Mus'ab ibnu Umayr, mu nekkoon premier ambassadeur u l'islam à l'âge de 18 ans. Yonent bi yebaloon ko Medina pour mu leen doon jàngale l'islam. Fa la ñu daaneele Hanzala mi nga xam ni mooy xasilatul malaayika. Hanzala mi nga xam ni bi xare bi jeexee yonent bi di nemmeeku ji ñu rey, dafa fekk Hanzala tooy xib, te ku dee ci xare kenn du simmi sa yére, kenn du la sang. Yonent bi jaaxle nag, yónnee ci soxnaam, ndeke biig ab siit la takk, fanaan fa moom Hanzala, xëy sanguwul janaba, dégg tey la xaswatu Uhud, mu war aw fasam di xeex di xeex ba ñu daaneel ko. Yonent bi ni li tax mu tooy malaaka yi doon ko sang mooy janaba bi mu takk. Ca la ñu rey Abdullah ibn Amr ibn al-Haram ak Amr ibn al-Jamuh, ñu doon ñaari xarit. Yonent bi ni nañ leen boole menn pax suul leen. Ci gàttal mooy nag Alaaji Ibba dañoo dem ànd Màkka, am fu sori ay jàng tey, waaye mënuñoo dem te jaaruñu ci moom. Ma leen di seedeel li Cheikh Abdoul Aziz Sy wax léegi, Ni xam ma aj gu Yàlla nanguwul day, waaye aju Alaaji Ibra mi ci Alaaji Ibba mi ci la bokk. Ndax nag aj muñ la, aj dimbalante la, te moom dimbale na ay doomu aadama yu baree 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 bari, te amul benn farata bu ko kenn defal. Yéegul puus puus, deful dara, lépp li mu def moo ko defal boppam. Kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ba pare bi nit ñi di ñibbisi, mën naa waat Yàlla ni ñu baree bari Makka moo leen jëndal sërica. Ku masa sonn mooy jël foroote wala ay comprimé jox la. Léeg-léeg mu jënd fruit bu bari indi séddale ci ujaaj yi. Ñu bari ñëw nañu Makka moo leen jëndal sërica. Bi ñu jaaree Dubaay ñu baree bari moo leen jëndali sërica. Kon daal ñoo ngi ñaan ajam gi yal na ko Yàlla def hajjan mabrura wa sa'yan mashkuran wa zanban maghfuran wa amalan salihan mutaqabbalan maqbula. Te képp koo xam ni Alaaji Ibba tax na la jóg ci ziyaare bi, sa tànki ñëw yal na yiw, sa tànki dellu yal nay fari bàkkaar.
Manjaari manjaare mañoori baal sa njaay ana soppay Seydina Muhammad. Ey gene nguraan gi gene nguraan ey manjaare Mamadou Lamine.
Bongo mii ne leen yéen ñaar yéen a nduroo yére, ne la sëriñ bi maa ngi lay dénk Ibamar, nee na Màkka gépp nga ànd ko Ibamar, taxawu ko, jàppale ko. Te sëriñ Abdoulaat Mbàkke nee na jaajëf ndaw na, wante bul ko wax ko jëful dara da ko tax a yaafus. Sekk jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Loolu rek laa ne woon dinañ ko sànni ci sa jëmm ji, sant la, gërëm la, wax mbooloo mii toog yow yaay kan, yow yaay Seex Biram Sekk moom Alaaji Naar Sekk moom Seex de Calaw Gaynde Nguraan moom seen Seex Saad Bu. Wasalaamu aleykum, jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tant bi de dafa mel ni ci gannaaw wax ji bari na fa lool, wax ji bari na fa lool. Yàlla dafa wax ci Alquran benn aaya boo xam ne léeg-léeg boo ñëwee ci tant mun nga ko ci dégg. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawa. Yàlla nee na am na ñoo xam ne maa kaste seen xol, munoo wax yonent bi ba mu dugg ci. Maa kaste seen nopp, munoo wax yonent bi ba mu dugg ci. Parce que toog ci tànt di wax, ñëpp xam ne yaay wax, ñëpp naan noppi leen te faale woo leen, Yàlla kaste ne sa xol te yëgoo ko. Te loolu musiba la. Te ñiy wax kenn ku toog ci tànt bi yëg nga ne kii mooy wax, te moom yëgul ne mi ngi wax. Ku yaakaar ne civilisation mooy sol yére bu set takki or, civilisation mooy am teggin. Takkal lu la neex, solal lu la neex, bu amul teggin rek civilisé woo. Te teggin bokkul ci ñëw loo ñëw ci mbooloo wa xam ne dafa am lu tax ñu daje fa, nga ñëw moom wax ja ba ñëpp di la xool. Ñu jéggal ma nag, yedduma kenn, yedduma kenn, waaye ñu góorgóorlu. Yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Ak ku munti doon bu ëffee rajo ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, bu leen gisati seen bopp, ak ku munti doon.
Unzur li maana al qawli laa lil qaa'ili, alxaqu maqbulun walaw min jahili. Dañuy wax ne xoolal la wax ji làmboo, bañ a xool kii wax. Sama ami d'enfance laak ñoo dëkk fii ak ñoo bi mu nekkee xale ak déedéet. Nee na xoolal li wax ji làmboo rek. Kon ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp. Lii lu ñu sant la, ndax bésu sant la. Am na ñu dem Makk, seen avion daanu ci yoon wi. Am na lu dem Makk, fa tabarakallahu, dem ba def lépp, aéroport Dakar la ñu wàccee faatu. Am na ñu dem Makk, am na ñu dem Makk. Kon suñu rakk ji bu demee ba ñëw, fa tabarakallahu, ñu woote. Woote bi du dara rek lu dul fàttali. Man waaraate wu ma, parce que damay wax jamono bi am na lu gën a gaaw waaraate, mooy defar sa jikko ba ku la gis waaru. Doo ci tàntante, doo ci louer chaise, xëccoo micro tam du fa am. Mooy defar sa jikko ba ku la gis waaru. Kenn ku nekk defar jikkoom ba ku la gis rek am teggin ci sa, parce que suñu maam Xaadimu Rasul mus na wax ne yar daal melal ni, waxeel ni, jëfeel ni. Ni nga bëgg nit ki mel ko, Xaadimu Rasul ne fexeel ba mel ko yow mi yar. Ni nga bëgg mu waxe ko, fexeel ba waxee ko. Ni nga bëgg mu jëfe ko, fexeel ba jëfe ko. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di am mbégte lool ci kàddu yi fi jóge ci suñu frère di sëtu Cheikh Jalaw, Mam Cheikh Dee Calaw. Ñu ngi am mbégte bu baax ci lim fi jot a jàngale, di am mbégte bu baax tam ci téye bi nga xam ne moom la téye suñu rakk ji te nekkul woon ci responsabilité. Loolu nag ku am basira, ku am gis-gis, Yàlla baaxe la, moo lay boole ku mel ni Iba Mar nga defal ko noonu. Damay wax toujours Adrame, ma ne ko Iba Mar ada boroom cër la. Yàllaay jër cër jox ko ku ko neex, doo ci mun dara. Kenn ku nekk am nga cër. Président yi li ñuy foor foor yépp, Iba mii am na cër bu ñu amul. Am na jikko yu rafet yu nekk ci moom, macha allah. Yàlla na fa sax tam bañ ci gis boppam. Maa ngi nuyu suma yaay ji nekk ci biir, suma yaay Loma, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam. Olof dafay léeg-léeg dafay yàq xéewal subhanahu wa taala. Dafay fekk ko am 90 ans mu koy ñaanal gudd fan, te ki am 90 ans gudd na fan, waaye Yàlla na fi Yàlla gën a yàggal, yàggal fi njabootam. Noonu laay nuyoo njabootam yépp, bàyyiwuma kenn, ka dale ci soxna Awa, soxna Sukay, suñu aas, fa tabarakallahu, Adramek, Lamin ak Bambak, bàyyiwuma kenn, macha allah. Allahuma la adur. Cheikh bi ñu ngi am mbégte bu baax, rafetlu sa taxawaay ak yitte yi nga xam ne dab na la te nga bàyyi ko fa ñëw ngir sa digganteeg Haji Iba Mar. Léeg-léeg nit mooy fekk nit ku baax di ko sopp. Iba Mar nit ñu baax ñi ñoo koy gis sopp ko. Loolu cër la. Il faut ñuy jéem a xool lu tax lii te sant ci suñu borom. Waaw, lu tax lii am, nga jéem a analyser lu tax mu am. Boo ko xamee nga sant ci suñu borom. Boo ko jullit yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Micro bi ma téye, kenn ku nekk mën nga ko fi téye wax li may wax, ndax man damay fàttali nit ñi rek. Yàlla moo ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla yonent bi la ko wax, waaye wax na ko tam lasta alayhim bi musaytir. Fa tabarakallahu, Yàlla nee na afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen yaakaar ne dama leen bind ngir fo? Dafa poser question. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan, ndax yéen doomu aadama yi, ndax yow mi yor micro bi, ndax da nga yaakaar ne yow Haaj Daawuda dama la bind ngir fo? Déedéet. Yàlla ne ndax da nga yaakaar ne ëllëg doo dellu si ci man ma audité la? Ah kay. Kon kenn ku nekk am nga responsabilité boo xam ne war na la ci àdduna.
Responsabilité boobu nag bi ci jiitu, mbokk jullit yi, mooy jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Responsabilité boobu bi ci jiitu mooy ñu jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina. Mais munoo sellal sa jaamu Yàlla Ndoy ndoy ndoy. Munoo sellal sa jaamu Yàlla munoo sellal sa jaamu Yàlla te sa xol sellul. Doomu aadama bu xolam sellul, léppam yàqu na. Doomu aadama, yonent bi ne am na lumb bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Yàlla ne bés a ngi ñëw boo xam ne dara du jëriñ, dara du alal, du doom yeeg lu munti am, dara du jëriñ lu dul xol bu rafet bu sell. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mbokki jullit yi, xéewal yi Yàlla bind yépp pour doomu aadama yi, kër yu rafet yeeg kenn ku nekk, Yàlla na Yàlla may la nga am xéewal gu baree bari, lépp maanaam lépp lu rafet, lépp lu baax pour jullit la, pour ki gëm la. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja ibadihi wa tayibaati min rizqi qul hiya lillazina amanu. Mais li jara xam mooy bu ñu Yàlla joxee xéewal googu ba noppi, naka lañ ko war a jëfandikoo. Yàlla joxu la wërsëg pour ngay xeex doomu aadama. Yàlla joxu la pal pour ngay xeex doomu aadama. Yàlla joxu la, joxu la, joxu la, joxu la. Bu ko xañee nit jox la ko, dafa am loo xam ne moom nga bëgg nga def ci. Barke démb dama toog fenn am kuy julli, maa ngi koy wax, dama ci tiit. Il a 60 ans, wallahi alazim, ñu rawee ko ñaari rakk. Bi muy fay benn rakk la fay, parce que xamul ne ñaari rakk lañ ko rawee. Te lii mooy feebar bi, lii la ñu war a wax. Bu ñu dajeek nit ñi, dañ leen wax ki nga xam ne ëllëg il faut mu auditer la ci jaamu Yàlla gi ñu koy jaamu, te julli jiitu ci, te du julli rek nga xam naka lañ koy defee. Sangu set, mbokk julli yi, sangu set ñu bari mënuñu ko. Sangu set, wallahi alazim, ñu bari mënuñu ko. Loolu jar na bu nit ñépp toogee nii, lu mu néew néew am ku ne bu ko waxul ca kawit, bu demee ne bu ko waxul ca kaw it, bu demee ne man de ba Xaaji Iba Mar jógee Makka ci la sama sangu set leere. Parce que wax naa ne du waaraate lañ fi def, waaye dañuy ñëw pour fàttalinte, fàttali li nga fàtte woon. Doomu aadama nag mun na nafar lu nekk, parce que léeg-léeg gis koo xam ne ba mu jàngee yàgg na, boo ko ne woon taril fatiha bari na lu mu ci yàq, te fatiha bu baaxul sa julli baaxul. Fatiha bu baaxul sa julli baaxul. Am na koo xam ne bu yokkee ci julli xamul nu ñu koy defare, te julli boo xam ne seytaane dafa nab nabi ba nga ëppal, nga xam ni ñu koy defare, moo xam da nga ci wàññi wala da nga ci yokk, nga xam ni ñu koy defare moo ëpp doole julli bi yàquwul. Julli bi seytaane ñëw juum loola ba nga juum, Nga am capacité réparer ko. Julli boobu moo ëpp doole bi nga juumul, parce que bii seytaane dafa bëggoon yàq affaire bi, nga fexe ba bañ loola. Comme nag Yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinne wal ins illa li ya'buduni. Mais mbokk julli, kon lan la ñu war a waxtaanee lu dul naka la ñu war a jaamoo Yàlla? Encore une fois, te sellal jaamu gi, parce que jaamu Yàlla gu bari te sellaloo ko tam amul solo. Kon maa ngi indiwaat aaya bi. Yàlla posé na question na ndax da ngeen yaakaar ne dama leen bind ngir fo? Déedéet, binduma leen ngir fo, dama leen bind ngir ngeen jaamu ma. Ma indi koo xam ne nag mooy sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk miru seetu bi nga xam ne boo seetoo ci seetoom gisoo ci sa bopp, bu ko toj, bul mer toj ko, demal defaru ji. Boo jagee rek, boo ñëwee seetu fa tabarakallahu gis ci sa bopp. Ndax damay wax ne képp koo fi roy originalité la, mais képp koo fi roy photocopie la, mais originalité bi pire mooy sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na lu nekk ngir ñun, dégg na fenkat nga, am Yàlla jéggal, Yàlla ko wax ci alquran. Dégg na dof, dégg na ne dof nga, wax nañ ko ci alquran, Yàlla wax ko. Dégg na jabarkat nga, waaye yooyu yëpp mu muñ ko pour defar fa tabarakallahu doomu aadama. Kon damay faral di wax toujours ne ñu ngi dund ci jamono boo xam ne ku ci Yàlla mayul xolu muñ doo jóg ci stress, ndax agression yi dafa bari. Léeg-léeg nit ki doo ko def dara, waaye moom yëg na ne danga ko agressé. Te dama wax ne agression biñ lay dóor yet wala ñu jël paaka mbay safa mbay agression bi ñuy jël yat dóor la ko wala ñu jël paaka jam la ko, agression boobu moo gën a oyof ci agression yi. Mais agression bi gën a metti ci agression yi mooy agression verbalement, te moo bari ci jamono. Xasaate, xasaate, doo xamal dara nit ki, sosol ko, xas ko, mu rëy ci Yàlla lool. Yàlla ne ku xas gor ca suratu Nuur, la lumière, Yàlla ne boo xasee gor te tuuboo ko, matatoo seede, matatoo seede sëy, matatoo seede néew. Boo xasee gor te tuuboo ko, matatoo seede. Xoolal xasaate bi am ci jamono. Moo tax ma ne agression bi ci gën a metti mooy agression verbalement. Yàlla nee na wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, bul wax dara loo xamul ci doomu aadama. Inna samaa, sa dégg-dégg, wal basara, sa gis-gis bi nga ne gis nga, sa dégg-dégg bi nga ne dégg nga te déggoo, wal fuaada, ak sa xol bi xalaat, kullu ulaayika kaana anhu masuulan. Ëllëg yowmal qiyaamati dinaa la taxaw laaj la ko. Mbokki julli di dund yàggul. Barki démb dimanche passé maa ngi ñàkk sama doomu rakk, sama ñaari doomu rakk yu accidenté. Ki jóge Tiwaawan di ñëw Tëngéej, cousin, ñaari cousin la ñu, kenn ki di déposé kenn ki, ñu ñëw ba Thiès accidenté. Maam Maxtaar Penda faatu ci saasi, maam Abdoul Aziz ma nga ci hôpital. Ki faatu il avait 22 ans. Sama doomu rakk boo bokkal ndey ak baay, 22 ans. Ah, iza jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Il faut que ñu bàyyi xel ne yëf yi nekkul ci feebar dee. Sëñ Fallu Mbakke mu baax mi nee na ñëpp feebar nañu, dañu xaar dee rek, ñëpp feebar nañ ba noppi. Moo tax malaise son na jamono bi, ko faatu ñoo dafa amee malaise. Yàllay rey, malaise du rey, xamoo. Subhanahu wa taala mooy rey, mais malaise du rey.
Kon subhanahu wa taala dafa mel ni dafa bind àdduna, àdduna mel ni lu rafet te rafetul, parce que Yàlla ni mu tëggee ne àdduna zuyina la wax, zuyina, zuyina. Xoolal ni mu ko tëggee, taarareef na, dañ ko taaral rek, mur la bu ñu raax laso ko. Zuyina linnaas hubbu shahawaat. Doomu aadama xam nga lan la gën a bëgg? Fayteef, hubbu shahawaat, bànneex. Xam nga bu ci jiitu mi ne nisaa yi, jigéen, mooy nga am soxna. Xoolal Yàlla ni mu ko teglee. Boo amee soxna ba noppi la ngay bëgg? Wal banina, doom, wal qanaatiri muqantarati, compte bancaire, mina zahabi wal fidda, ak or ak xaalis. Boo amee loolu, way xayril musawwamati, wut oto bu rafet. Boo amee loolu, il faut mu am tool ak njur, bali baleek laa dumi, wal anham wal xarsi. Waaye Yàlla nee na lii ma la limal yëpp ngeen bëgg ko, mataawul xayaatu dunia, xéewalu àdduna rek la. Wallahu indahu xusnul maab. Bàyyil xel rendez-vous ba, bàyyil xel rendez-vous ba. Dagal na la ñu wut ko, ah kay, dagal na ñu wut ko. Wut ko pour lan? Ndëgër laay suñu jaamu Yàlla. Yàlla mënu la bind nga am loo xam ne kay fanaan ca basang ba yaramam di marqué amu ko. Nga am loo xam ne bu tàng bu seddee ba sedd nga taal ndox mi mu tàng nga jóg sangu. Nga am loo xam ne bu tàngee ba tàng nga taal climatiseur wala sa ventilateur. Am na koo xam ne buy taw ma ngay tooy sa kawam. Buñ ne asalaatu xayrun mina nawmi, moom mu jóg julli, yow ngay nelaw, ëllëg ngeen yawmal qiyaamati ngay mën a yem. Mënul nekk. Mënoo xéewlu fii fàtte Yàlla, xéewlu fële. Waaja de, waaja fii la nekkoon. Buñ ko gisee naan ko dof bi, dof bi, mu ne waaw waaw, dof ci yéen nit ca Yàlla, dof ci yéen nit ca Yàlla. Waaleykum salaam. Badou Marème. Badou Marème, na nga def? Ça va bien? Naka yitte? Alhamdulilah. Dof yi, dof ci yéen nit ci Yàlla. Adorame doomu aadama, xam nga Yàlla lu mu ko bindee pour jub. Moo tax saa yuy julli di ñaan loolu, mais saa yu fa jógee gën a dëng. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Maliki tam baax na, maliki baax na. Maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga ne ihdina sirata almustaqim. Yàlla teg ma ci yoon wu jub bi, sirata allazina anamta alayhim min annabi, fa nga tegoon yonente yeeg saalihin, les saints yeeg ñëpp, Yàlla teg ma ci. Waaw, naka ngay jullee pendant 20 ans, 40 ans, 50 ans, saa yoo julli ne ihdina sirata mustaqim, saa yoo génnee ci julli gi trahir sa bopp, te yëg ne trahir nga sa bopp. Parce que boo trahir sa bopp, boo trahiree sa bopp, boo tëddee rek sa conscience wax na la ne trahir nga sa bopp. Ku am ku mel ni yonent bi nag, Yàlla yónni ko ci yow, lu nekk mu muñ ko, lu nekk mu muñ ko. Am ku mel ni Xaadimu Rasul, am ku mel ni Cheikh Hadj Malick, am ku mel ni sëtu maamu góor gu baax gi toog ak ñeneen. Nga topp àdduna, Yàlla ne naa la jox àdduna ba nga naagu. Namruus dem na ba ne man maa Yàlla. Yàlla lu muy def? Rey kii, dundal kii. Woo ñaari taalibeem ne reyal kii, ñu jël jaasi rey kii, mun a dund, mun a bàyyil kii, mun a Yàlla di rek la def di rey dundal, mun naa ko. Xam nga lan moo ko rey? Yoo. Ah, cheikh bi yoo Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum nee na nit ki bu waree faatu, bu ko yoo màttee sax mu faatu. Ak lan? Wa an sayarta ahmada li nabiya, nga jëlal ma gën ñi mbindéef muy sama yonent.
Xaatimi nabiyina, ay yonent bi. Xaatimi nabiyina, ay yonent bey, ay yonent bey, ay yonent bey, ay yonent bey. Ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah? Ay ka nga demoon. Allah
Iba Mar ka nga demoon mooy yoon ca la Muhammad. Ba nga demee labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbayka. Kenn du ko wax fu dul ca Muhammadu Rasulullah. Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Ina mama yon ca la Muhammad, yon ca la Muhammad, yon ca la Muhammad. Ina mama ina mama maay sama turandooy waaja masalun sifati kalinaasi kama masalan nujuumay almaaw. Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Anta misbaa waay sama géer a gën ci géer ñi te mooy yoon ca la Muhammad. Kullu fandin famatas duru illa andawi kalladu waaw. Alaaji Iba kay ka nga demoon moom mooy Muhammadu Rasulullah. Laka zaatulay ana ñu fi gën a bëgg yoon ca la Muhammad. Xulumi min alamil xaybi wa min aliyadama la sumaaw. Ay ka nga demoon moom mooy Muhammadu Rasulullah. Maamadat ana yoon ca la Muhammad. Fatratun min rusuli illa basharate hawma bikal anbiyaaw. Na ñëpp màggal yoon ca la Muhammad. Te tabaxa waay ka nga jógee waajal waaja te mooy yonent bi bika luusur watas moo bika aliya wa bada aliya wooy. Sëñ Daouda Si Malick, yaa ma yëngal.
Jërëjëf.
Alaaji Ba Maar, yàlla na sa kaala gi nangu ci dara yonent bi. Sama xol sedd na guy ci teew gi ma teew fii. Aji suke ñu ngi leen di ziyaare. Zeyna.
Nopp yeeg bët yi.
Sëriñ bi nee na mi ngi àbb nopp yi ak bët yi.
Fas yéene jaamu Yàlla ci li may def.
Nee mu fas yéene jaamu Yàlla ci lii muy def.
Yool biñ ci am nag,
Yool biñ ci am,
Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla nañu ko bokk.
Sangu set ku nekk xam na ne dafa am lu koy waral.
Nee na sangu set ku ne xam na ni am na lu ko waral.
Loolu yaakaar naa ne jarul wax.
Loolu nag yaakaar naa ni jarul la wax.
Waaye balaa may wax ci loolu, am na sew-sew bu am.
Nee bala ma cee wax ci loolu, am na nag sew-sew bu am.
Léeg-léeg jigéen gis mbaax,
Léeg-léeg jigéen gis mbaax,
laab tisbaar,
laab tisbaar, Deseetul dara.
gisatul dara. Dem ba gee mu soog a sangu,
Dem ba gee mu sangu soog a sangu,
julli gee, bàyyi tàkkusaan, bàyyi timis, bàyyi tisbaar.
julli gee, bàyyi tàkkusaan, bàyyi timis, Bàyyi tisbaar.
Te 2 heures la laab.
Te 2 heures nag la laab.
Da doon seet ba xam ndax lépp set na.
Dinañ seet ba xam ndax lépp set na.
Bu demee ba gee, gisatul dara.
Bu demee ba gee, Gisatul dara.
Bu sangoo ba noppi, dafa war a fay tisbaar,
Bu sangoo nag ba noppi, dafa war a fay nag tisbaar,
fay tàkkusaan, fay timis, soog a julli gee.
fay tàkkusaan, fay timis, Soog a julli gee.
Parce que laaboon na.
Parce que nag laaboon.
Ay Moustapha, yaa ngi dégg?
Ay Moustapha, yaa ngi dégg?
Kon sangu set, ñëpp ci jamono actuellement,
Kon sangu set, ñëpp ci jamono actuellement, xam nañ ni li ci ëpp, Ci saas rek nga koy defee.
xam nañ ne li ci ëpp, ci chasse nga koy defee. Ndox mi day yor di dem.
Ndax booy sangu ci saas, yoon wi day yor, ndox mi day yor di dem rek.
Waaye bu dul chasse, nga nekk ci douche boo xam ne dafa nekk suuf, dañu bëgg boo xobbee ko ba noppi, nga jóge fi nga taxaw, parce que sobe la, taxaw feneen.
Waaye bu dul saas, nga nekk ci douche boo xamante ni dafa nekk ci suuf, dañu bëgg boo xobbee ko ba noppi, nga jóge fi nga taxaw, ndax foofu sobe la, Taxaw feneen.
Waaye bu dee chasse, loolu amu ci.
Bu dee sas nag, Loolu amu ci.
Kon bi ci jiitu mooy yéene.
Bi ci jiitu mooy Yéene.
Yéene nag.
Yéene nag.
Doo ñëw taxaw naan.
Doo ñëw taxaw naan rek.
Fas yéene naa sangu set.
Naan fas yéene naa sangu set.
Mook jullee yam.
Mook julli ñooyam.
Yonent bi.
Yonent bi.
Julli na ba dem.
Julli na ba dem.
Musul.
Musul.
Wax ca kaw ne maa ngi julli tisbaar wala takkusaan.
Wax ca kaw ne maa ngi julli tàkkusaan wala tisbaar.
Ay Moustapha Mbaye, yaa may déglu.
Ay Moustapha Mbaye, yaa ngi déglu.
Madame le maire, bismillah.
Sëñ bi nee na madame le maire moo yegg si léegi Astou Gueye.
Ak maam
Sangu set.
Boo raxasee sa loxo ñetti yoon.
Ne boo raxasee say loxo ñetti yoon.
Sa loxo ndeyjoor.
Sa loxo ndeyjoor.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Sa loxo càmmoñ.
Sa loxo càmmoñ.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Nga def li ñuy wax xobbeeku.
Nga def li ñu naan xobbeeku.
Mooy ubbi chasse bi.
Mooy nga ibbi sas bi.
Commencé ci sa jumbux.
Commencé ci sa jumbux.
Ba mu paase sa bëtu oom.
Ba mu paase sa bëtu oom.
Ñu ngi ñaan déglu tuuti.
Ak dégloo, nañu dégloo fële waay, nañu dégloo.
Góora.
Góora.
Dama lay woo nga ñëw def sangu set de.
Mooy commencé ci sa jumbux.
Ba ci sa bëtu oom.
Ba ci sa bëtu oom.
Fexe ba raxas yëpp nag.
Fexe nag ba raxas lépp nag.
Bu fekkee ne da nga nekk ku am yaram.
Bu fekkee da nga nekk ku am yaram.
Nga yëkkati.
Nga yëkkati.
Ba am yaqin ne.
Nga am yaqin ne.
Ndox mi dugg na fépp.
Ndox mi nag dugg na fépp.
Boo defee loolu ba noppi nag.
Boo defee loolu nag ba noppi.
Nga jàpp jàpp benn benn.
Nga def jàpp jàpp benn benn.
Ñu bari dañuy wax jàpp benn benn.
Ñu bari dañuy wax jàpp benn benn rek.
Mais bu la wóoree ne boo defee benn benn fépp du tooy.
Waaye bu la wóoree ne boo defee benn fépp du tooy.
Defal ñett ñett.
Defal ñett ñett.
Ba fépp tooy.
Ba fépp tooy.
C'est pas forcément.
C'est pas forcément.
Parce que am na ñoo xam ne.
Am na ñoo xam ni.
Bu ñuy jàpp.
Bu ñuy jàpp.
Bari na ñuy jàpp ba noppi.
Bari na ñuy jàpp ba noppi.
Bàyyi lum atan dana bàyyi fu tooyul.
Bàyyi nag fu tooyul.
Ngir ñàkk bomb.
Ngir ñàkk bomb.
Kon.
Kon.
Bu fekkee ne mënoo benn benn.
Bu fekkee mënoo benn benn.
Nga def ñett ñett.
Nga def nag ñett ñett.
Léegi boo jàppee benn benn.
Boo jàppee nag benn benn.
Ba raxas sa nopp.
Ba raxas sa nopp.
Sa tànk nga war a raxas.
Sa tànk nag nga war a raxas.
Bu la neexee nga bàyyi ko.
Bu la neexee nga bàyyi ko.
Naa la wax lu tax nga bàyyi ko.
Lu tax ma nga koy bàyyi?
Boo jàppee ba noppi.
Boo jàppee ba noppi.
Ba raxas sa nopp.
Ba raxas sa nopp.
Jëlal ndox mi.
Jëlal ndox mi.
Nga def nii.
Nga def nii.
Doo ko xëpp nii.
Doo ko xëpp nii de.
Waaye da ngay def retour.
Da ngay def retour.
Da ngay def nii.
Da ngay def nii.
Mu tooy xepp.
Mu tooy xepp.
Nga soog a defaat nii.
Nga soog a defaat nii.
Def nii.
Def nii.
Ba mu tooy.
Ba mu tooy.
Nga defaat nii.
Nga defaat nii.
Def ci digg bi.
Def ci digg bi.
Defaat nii.
Defaat nii.
Def ndey, def càmmoñ.
Def càmmoñ.
Ba mu tooy.
Ba mu tooy.
Nga xaaj sa yaram.
Nga xaaj nag sa yaram.
Ba ci suuf.
Ba ci suuf.
Ndeyjoor.
Ndeyjoor.
Xaaj sa yaram.
Xaaj sa yaram.
Ba ci suuf.
Ba ci suuf.
Càmmoñ.
Càmmoñ.
Bu fekkee ne nag.
Bu fekkee ne nag.
Bi ngay xaaj sa yaram.
Fekkee bi ngay xaaj sa yaram.
Sa loxo.
Sa loxo.
Laalul sa sexe.
Laalul sa sexe.
Mun nga raxas say tànk.
Man nga raxas say tànk.
Mottali jàpp ba.
Mottali jàpp ba.
Julli ji.
Julli ji.
Mais bu ko laalee.
Mais bu ko laalee.
Da ngay jàppaat.
Da ngay jàppaat.
Bu dee jigéen.
Bu dee jigéen.
Laal sexam nii ci kaw.
Laal sexam ci kaw.
Taxul mu toj.
Taxul mu toj.
Déedéet.
Déedéet.
Il faut mu dugal baaraamam.
Il faut Mu jël dugal baaraamam.
Ñu baal ma, damay jàngale.
Ñu baal ma rek, dañuy jàngale.
Ci sexam.
Ci sexam.
Loolu moo koy toj.
Loolu moo koy toj.
Bu dee góor.
Bu dee góor.
Bu ko laalee fii.
Bu ko laalee fii.
Toj na.
Toj na.
Bu ko laalee fii.
Bu ko laalee fii tamit.
Ci diggante baaraam Toj na.
Ci diggante baaraam yi. Toj na.
Mais bu laalee fii.
Waaye bu laalee fii.
Tojul.
Tojul.
Mbokk jullit.
Mbokki jullit yi.
Waaw.
Sangu set.
Sëriñ bi.
Yombal.
Da nga wax bu defee benn benn mën na julli ji. Waaye bu tojee ci diggante bi, ndax benn benn lay jàppaat wala ñett?
Non, bu mu ci jàpp, non, bu mu ci, non, c'est-à-dire xam nga moom moo xam jàpp benn benn la jàppoon wala ñett. Boo jàppee benn benn.
Dëgg la. Boo jàppee benn benn.
Bu tojul.
Bu tojul.
Nga julli ji.
Nga julli ji.
Boo jàppee ñett ñett.
Boo jàppee ñett ñett.
Bu tojul.
Bu tojul.
Nga julli ji.
Nga julli ji.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Daouda. Sëriñ bi jërëjëf.
Aada itam ñoom ñëpp.
Di nuyu kilifa aada yépp.
Di madame le maire Astou Gueye,
Di nuyu madame la maire Adjaratou Astou Gueye baaxkat bi toog.
di nuyu madame le maire Soxna
Di nuyu madame la maire Adjaratou Ami Thiombane baaxkat bi toog.
di nuyu conseiller ak adjoint au maire yi fi ne yëpp,
Di nuyu conseil ak adjoint au maire yi toog yépp.
di seppi sama frère Mame Gor Diazaka.
Waaye di seet fii jàmbari Seex Rafal ji di frère am di Mame Gor Diazaka di ko nuyu.
Wax ji nag du gudd.
Ne di arab naan xayrul kalaami ma qalla wa dalla, wax ji du gudd.
Alaaji Iba Mar
Ne Alaaji Iba Mar fii ci Tëngéej
fii ci Tëngéej, ñu ne la dafa dem Màkka ñëw,
ñu ne la daa siyaare ji Yonent bi ñëw.
même bu fekkee ne deful ganale,
Ne Iba Mar bu nga nelawul sax di nga ñëw ziar ko.
da ngay ñëw jaar ndax ni mu mel ak nit ñi
Nii nga mel ak nit ñi fii ci Tëngéej.
ci Tëngéej. Donc dañ koy ñaanal Yàlla,
Dañu lay ñaanal Yàlla at bii nga def yal na ko Yàlla nangu, yal na kaala gi rapp ak jàmm.
aj bi mu def Yàlla nangu ko, kaala gi ràpp ak jàmm, lépp lu mu doon def ci lu baax
Ne lépp loo doon def ci lu baax ci dëkk bi ak bitim réew yal na ful.
ci dëkk bi ak réew, Yàlla ful. Ñu ngi ñaanal waajuram,
Ñu ngi ñaanal sa waajur Baye Dame Diop,
di ñaanal aussi magam yeeg kilifa
di ñaanal sa yaay Ajaratu Lamanatu Siise mi ngi ci biir ak say mag ak say mbokk
nga xam ne ñoom ñëpp sañu ay wëllëre.
nga xam ne ñoom ñëpp ay wóllëreem lañu.
Wax si Iba Mar dafay laaj journée yu bare
Wax ci Iba Mar day laaj ay journée yu bari.
nag. Bu ñu teewee, Yàlla def ñu sànni, ñu may ñu sànni si ay tuuti kàddu,
Ne bu ñu teewee Yàlla dogal ñu may ko mu sànni ci ay kaddu.
du ñu exagérer, dañuy wax rek li nga xam ne moom la ñëpp.
Ne du exagéré, day wax rek lii nga xam ne mooy l'essentiel.
Iba Mar, Yàlla na ko
Iba Mar, yàlla na la Yàlla guddal sa fan, wéral la.
fanam, comme ni ko waykat bi waxee, li mu jàppoon ba mel nii
Ne ni ko waykat bi waxe, lii nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi te jëng woo sa baax.
sa baax. Ñu ngi nuyu bu baax imam.
Ne mi ngi ne ñi fi teew ñépp
Di jiital di nuyu nag imam Bamba,
di jiital ci nuyoo bi imam Bamar,
di nuyu tamit sama mag, suma xarit, suma soppe.
di nuyu magam, xaritam, soppeem Abdou Karim Mbengue, di nuyu bu baax madame la maire Adjaratou Astou Gueye baaxkat bi to,
Di nuyu tamit
di nuyu bu baax madame la maire Adjaratou Ami Thiombane,
collègue conseil municipal
di nuyu bu baax collègue yi conseil municipal yi fi ne ñépp,
nga xam ne souvent man ak ñoom
nga xam ne saa su ne moo yéen ci biir
ci mairie bi, décision yi ñu war a jël pour Tëngéej,
décision yi ñu war a jël pour Tëngéej, yéen a koy valider mu soog a jàll. Te nag Yàlla dogal
Yàlla dogal am ci biir conseil bi
ne mu am ci biir conseil bi ay soppe yu bari, mais bu agsee rek day gis ne ñëpp dañuy bég, te loolu lu ko neex la te yombul.
bi gis ne ñëpp dañuy di nuyu nag ki waral bés bi muy
Di nuyu nag kii waral bis bii di Iba Mar Ngudumbu.
mu nekk koo xam ni
Ne Iba Mar doon koo xam ne
njaaxaanaay la tëdd.
Iba Mar daa tëddee njaaxaanaay.
Iba Mar, murid yi kontaan nañ ci moom,
Iba Mar murit yi bég nañu ci moom. Ne catholique yi sax bég nañu ci moom.
nit ku baax la,
Iba Mar nit ku baax la.
fu ma mas a nekk rek fekk na ma fa.
Ne fu maam góor ma sane Iba Mar mi fekk na ko fa.
Tey maa ngi am juróomi nga ni dem Màkka,
Tey am na juróomi nga ne Makka, waaye dane
mais dama ni fii laay def privilège
fii lay def privilège bi, di ko ñaanal nag sa kaala
di ko ñaanal nag kaalaam gi ak mu jot rek mu mën ko defaat.
at mu jot rek nee nga mën a jëli sa kaala gi.
Bi ma ñëwee nag
Nee bi mu ñëwee nag daa am ku ko présenté.
dafa am ku ma présenté, ma xaw a fàtte tur bi léegi, mooy ñi ki ko doon toppatoo Màkka,
Nee ki ko doon toppatoo ca Makka
Mohamed Seck.
muy Mouhamed Seck.
Mohamed Seck moom na xam ni
Mouhamed Seck moom nga xam ne lii mu defal Iba Mar te ngeen jëpp la ko defal.
li mu defal Iba Mar, Tëngéej gépp la ko defal. Di gërëm nag sama mag may
Di gërëm magam may sa buub ñaar bu ba jàll mbax kat bi toog
xam ne mooy suñu taawu kër,
nga xam ne mooy taaw kër ndeyam,
tey jii mooy suñu baay ñun.
tey yaay baayam.
Fu ma jëm day wàcce darajaam
Fu mu jëm may sa wàccee dara jàmm ànd ak moom di ko defal.
ànd ak man di ma defal. Des fois day mel ni mooy sama garde corps,
Des fois day mel ni mooy garde corps te
te loolu la ñuy séntu ci mag.
loolu la ñuy séntu ci mag.
Mag dafa day uuf rakkam,
Mag daa war a uuf rakam, Ne dëgg-dëgg may sa ufur di nuyu Sidi Ahmed Si Ngase nga xam ni bii ñu nekkee xale seen baay Serigne Mass Sy la leen seen baay joxoon.
moom uuf na ma.
Di nuyu nag nuyoo bu ñu jagle
Di nuyoo nag nuyoo bu ñu jagleel
ki nga xamante ne moo ñu fi tax a daje,
kii nga xam ni moo ñu fi tax a daje,
moo jóge fii Yàlla wax ne
moo jóge fi Yàlla wax ni
la rafasa
laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajji.
wala fusuuqa wala jidaala fil hajji. Yàlla nee na
Yàlla nee na
fa nga demoon fa la ko waxee,
nee fa nga demoon fa la ko Yàlla waxe,
nee na nañu bàyyi bàkkaar yu rëy.
nañu bàyyi ay bakkaar yu rëy.
Màkka la gën a grave.
Nee Makka la gën a garaawe,
Nañu bàyyi désobéissance,
nañu bàyyi désobéissance,
mooy nan bañ a topp dëgg, bañ a topp ndigal, bañ a topp ndigal.
nee bañ a topp dëgg, bañ a topp ndigal.
Nañu bàyyi xulo,
Nañu bàyyi xuloo,
nañu bàyyi xëccoo.
nañu bàyyi xëccoo.
Fa ko Yàlla waxee sori na lool, waaye fii la gën a valable.
Fa ko Yàlla waxe nee sori na lool, waaye fii la gën a valable.
Boo ma déggee da ngay defee ne dafa am kuy xëccoo.
Bu la ba ma déggee da nga yaakaar ni daa am kuy xëccoo, kenn xëccoo, ñun ñëpp ay bokk rek.
Kenn xëccoo, ñun ñëpp ay bokk rek. Waaye kii moo toll noonu ci ñun.
Waaye Iba Mar yaa toll noonu ci moom.
Ñu duggee waxtaan ci aaya boobu,
Nee mu duggee waxtaan ci aaya boobu,
ñu di ko ndokkeel bu baax
Iba Mar imam Bamar ne mi ngi leen ndokkeel bu baax ci lii la Yàlla jox, ndax Yàlla nee na wax loo ko yonent Yàlla Muhammad, nee na man xajja walam yafsuk walam yarfus rajaa ka yawmi waladathu ummuhu.
ci lii la Yàlla jox. Ndax Yàlla nee na, wax loo ko yonent bi ne man xajja walam yafsuq walam yarfus rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Ku dem Màkka tooñoo fa sa bopp, tooñoo Yàlla, defoo fa lu bon.
Nee ku dem Makka nee tooñoo fa sa bopp, tooñoo Yàlla, defoo fa lu bon.
Booy ñibbisee da ngay mel ni liir buy soog a gane àdduna, gane àdduna, amoo benn bakkaar.
Nee booy ñibbisi dangay mel ni liir buy soog a gane àdduna, amoo benn bakkaar.
Kon mën nañoo rafet njort
Kon mën nañoo rafet njort ni moom Iba Mar ñaan yii mu ñu ñaanal Yàlla dana ko nangu, te loolu rek moo am solo.
moom mii tey ñaan yu mu ñu ñaanal Yàlla dana ko nangu, te loolu rek moo am solo. Ñun nag dañu indi kàddu juma
Nee ñun nag dañoo indi kàddu juma muy grand mosquée këri suuf.
muy grande mosquée Këri Suuf. Pape Ablaye Ndiaye moo nekk sa bopp ba,
Nee imam Ablaye Ndiaye moo ne ci bopp.
moom mii mu am fa taxawaay bu rëy.
Nee Iba Mar dëgg-dëgg nga am fa taxawaay bu rëy,
Kon loolu jar na ñu wax ko fii.
te loolu jar nañu wax ko fii.
Waa juma ji yëpp waroon na def délégation
Waa jumaa ji yëpp waroon na def délégation ñëw ndokkeel si ko, waaye ña fa demoon Makka dañoo xaw a bari.
ñëw ndokkeel se ko, mais ña fa demoon Màkka dañoo xaw a bari, ñu xaw a tas.
Nee ñu tas.
Moo tax ñu ñëw fii tey
Nee looloo tax imam Bamar ñëw fii représenté jumaa ji, di wax ci kàddu jumaa ji, di la wax ni sa kaala gi Yàlla la, loo fa jaamu Yàlla Yàlla na ko Yàlla nangu, loo ñaanal mbooloo mi toog, ñaanal ko Tëngéej, ñaanal ko Sénégal, Yàlla na ko Yàlla nangu.
représenté juma ji, di wax ci kàddu juma ji, di la wax ne sa kaala gi Yàlla na ràpp, loo fa jaamu Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu. Loo ñaanal mbooloo mi toog, ñaanal ko Tëngéej, ñaanal ko Sénégal, Yàlla ko Yàlla nangu. Nit ku baax nga, nit ku mën a defar nga, nit ku am teraanga,
Nit ku baax, nit ku mën a defar nga, nit ku am teraanga, yéena ko joxe.
yéene koo joxe. Waxuma xaalis de, li nekk ci biir xol bi mooy teraanga, te loolu rek doy na doom.
Ne waxul xaalis, ne li ne ci biir xol mooy teraanga, te loolu rek doy na.
Yàlla nag def El Hadji Combaan
Yàlla rek def. Ne Alaaji Seexu Combaan Baxkat bi to
ak El Hadji Mor Sall,
ne ak Alaaji Mor Sall,
nga xam ne suñu frère la, suñu doomu ndey,
nga xam ne Mor Sall frère am la, doomu ndeyam la, moom mii imam Bamar moo Mor Sall mais yunut.
moo ñu ràbbale ak El Hadji mii.
Ne moo ko rabaleeg Iba Mar Diop.
Nii mu ñu ràbbale noonu la ràbbale ak Karim,
Nii mu ñu rabale noonu nañu rabale ak karam.
te loolu moo am solo.
Ne loolu am solo, moo tax ñu ñëw ak délégation bii ñu àndal, fekk fi kilifa yi fi fekk yépp.
Moo tax ñu ñëw ak délégation bi ñu àndal, fekk fi kilifa yu mag. Yàlla xam na ne ñi fi wax rek ñun doyloo nañu seen wax,
Yàlla xam na ni ñii fi wax ñun doyloo nañu seeni wax, ndax seen kaddu daa rafet, moo gën a rafet yasam.
ndax seen kàddu dafa rafet, moo gën a rafet sama jos. Ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan ci yonent bi sala barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may la fan wu gudd,
Ñu ngi ñaan ci daraja Yonent alayhi salaatu wassalaam, yal na la Yàlla may fan wu gudd, Yal na la Yàlla gën a dolli barke.
Yàlla gën laa Foofu daal laay yemale sama kàddu.
Ne foofa la yemale kàddoom.
Maa ngi jégalu bu baax.
Mi ngi jégalu bu baax.
Yonent bi loxo ca kaw du màggal borom barrière or ba ca Madinatul Munawwara rawat wa kulla min al-lagwi taharrat wa sunata isa rabbi ubayinu nasatu bi kawna عبد ربي خديمه وسفى بعمري ودار المتن نايت ما الاختيرة شكرا بخدمة لخير الورى لخير الورى لخير الورى لخير الورى. Ku sopp yonent Yàlla Muhammad Rasulullah moom la Yàlla gënal ci jaam ñe li xayri wara ni'mal muqafal moo yenoo kaditu kuli faaraqa zanba wa shirka wa shirka wa xam shara rabbi bismi barka kalami wa niyati wa fi la tawajjahat ila markfani su'a wa dra wa shaka kafani habibun maniun جملة الوداع ولخادة أهدى خاتما لمن هو واي عن قلقله
Nga ñaan ko jug taxaw ca kaw màggal Seydina Mohamed, Yàlla nga dem Màkka. Ku jug màggal yonent bi, Yàlla nga siyaar yonent bi.
Bi laa xam ni ku ko yaakaar faw nga dajeek moom. Ku sopp yonent bi jóg leen taxaw nu màggal yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faw nga dajeek moom. Ku sopp yonent bi loxo ca kaw. Yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar faw nga dajeek moom. Ku ma soppal Rasulallah sal loxo ca kaw ni bismillah ma feeñ ba di aw way jëme ko ci yonent bi Seyduna Muhammad. Iba Mar sa waaja ni bismillah ma feeñ ba di aw way jëme ko ci yonent bi. Ku sopp yonent bi loxo ca kaw nu magal ni bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw nu fanaan ci yonent bi. La ilaha illallah. Loxo ca kaw way may way yonent maa ngi koy wayal gaay yonent bi. Seyduna Muhammad. Loxo ca kaw ni la ilaha illallah Seyduna Muhammad yàlla na nu dajeek moom. Ku bëgg a yóbbu sa yaay.
Di ko ñaar ne maa ngi nuyu mbokk gi ne Tëngéej ñépp nag ay mbokk lañu, ñun ñi fi daje ñépp, waaye nag rawatina mbokk googu nee ñu jiital ci ne al ustaaz, ne al muallim, ne Haji Seega Saaxo. Sëriñ bi ne ñu ngi lay nuyu, ne mu ngi lay wàcc it sa wàccuwaay, ne di bég lool nag ci fekk giñ la fi fekk, ne ndax lii wala nag lu mel nii lii dong nag la fi sa maam Sayyidul Haji Malick bàyyi, ne te looloy mooy sunu ndono. Ne kon fa tabaarakallaahu, ne bu ñu agsee ne seeg xormaam, ne ci tedd ngam, ne ci mbaaxam, waaye it ci woyofam ak ràññeeam. Mu ne Sëriñ Mansour ñëw na, lépp lu ma doon wax nag dama koy bàyyi ngir man, waaye Yàlla xam na ne nee du sama jëmm ju xeebu ji nag, waaye loolee lépp Xaaji Sekk def Sayyidul Xaaji Maalik a tax mu def. Nee ndax nag maamam maam Ilimaan Saaxo nee ci muxaddamu Sayyidul Xaaji Maalik la bokk, nee baayam nee almarhum di baay Ibrahima Saaxo, nee buntam ci kër Sayyidul Xaaji Maalik, nee Seex al Xaaji Muhammadul Mansour bal xaw mi la. Nee kon nag Seega bu ma gisee ma fekk ko ci tànt mu yëkkati lépp teg ko sama loxo, nee dafa fekk ni ci teraanga la juddu, ku juddu nag ci teraanga nee da ngay xam teraanga nag.
Ne da ngay mënit teraanga, da ngay daal di xàmmee, da ngay daal di ràññee. Ne Seega Haji Mouhamadul Mansour ne jërëjëf. Ne bëggoon nañu toog tuuti bégee ay kalimaat yoo xam ne ci sa gémmiñ yow lay jóge, ñu bégee ko sunuy nopp, tàqam ci ko sunu biir xol. Waaye fi mu ne timis bi jot na, kon ñu ngi nuyu tariixa yi tamit. Ne bépp tariixa boo xam ne ñu ngi fi daje, sëriñ bi ne kenn ku ci nekk am na koo defal mu bàyyi nga jaayante ak moom. Kon ñu ngi nuyu tariixa yëpp. Ne beneen bi ko mujje, ne wa awfu bil ahdi, ne inna al ahda kaana mas'uula. Ne Haji Iba Mar, sëriñ bi ne xam naa ban bés laa xamante ak moom, xam naa ban weer laa xamante ak moom, xam naa ban at laa xamante ak moom. Nee ñu daje, ñu jàppante, wëllërante. Te Yàlla nee na yebal naa Jibril ci sayyiduna Muhammad, ne ko ñi nga wëllëranteel na nga leen fonk, ndax boo teeree ci sama kanam dinaa la laaj kóllëre gi. Ne nit nag dangay xam ban bés nga ko xam, xam weer wa, xam at ba, ba fàttali ko sax mbubb bi ngeen soloon, ku ci nekk wax sa moroom. Waaye nag li ngeen mënul muy yéen ñaan ñépp, kenn mënu cee wax sa moroom kan mooy njëkk a dem nag sa moroom. Ne kon loolu lu foor a foor la nag, ndax nit ki boo xamanteeg moom fu kenn nekkul, Yàlla rek ñetteel leen fa, nga seede loo ko bu ëllëgee boo dajeeg Yàlla dina la laaj seede boobu, li ngeen ma seede loo woon fan ngeen ci toll nag. Ne kon Ibba buy dem Makka wooma yëgal ma ko, ne bu ñëwee wooma tamit yëgal ma ko. Kon rafet na, waaye am na nag lu ko gën a rafet. Mu ma jógee Tiwaawan ñëw fekk Ibba ci biiri mbokkam, fekk ko ci biir koñam, ne fa tabaarakallahu, lu rafet lu nekk am na lu ko gën a rafet nag. Macha Allah. Ne loolu mooy sunu tànk fii. Ne ñu sant ko bu baax. Ne Ibba di Ibba waa Cité rek, Ibba waa Ibbam Tëngéej bépp la. Te Ibba ku jëflante ak moom yëg ni yow demaguloo bay départ nag. Wallahi ne loole Yàlla ko ko defal, ne loolu xaas la, Yàlla jagleel ko ko nag. Wallahi ne Yàlla moo xam doomu aadama, moo ko bind, dëxëñ nag la muy dëxëñ ci moom. Am na ñoo xam ne dañuy wër rek pour seen mbir baax, am na ñoo xam ne duñu dem, waaye dañuy toog boo wëree ba sonn ñëw dajeeg ñoom, dajeeg Ibba mii, nga ne ko Ibba nangam ak nangam, mu ne la bu ma ko yëgoon loolu sotti na bu yàgg. Fi mu toog lay génne téléphone am rek le mbir moomee. Ne yomb na ci wax de, waaye yombul nag ci jëf. Loolu nag yoon yomb na Haji Ibba mi. Kon Ibba, sëriñ bi ne sa kaala gi Yàlla bu mu yéex a ràpp, ne Yàlla bu mu yéex a ràpp. Ne ndaw la, waaye ci biiram baatinam ne loolee réy na de. Ne fa tabaarakallahu. Ne ñu ngi sant Adaraame laa fi fan woon, ñi di ko wax Latif coréen. Ne Yàlla na Yàlla woyofal suuf si koom, amin. Ne fa tabaarakallahu, ku baax la woon, ku lewet la woon. Ne amaat fi beneen jigéen ñu di ko wax soxna Nabou Diouf, ñu bokk kalaas.
Bokk lépp daal tabaarakallahu. Ne fa tabaarakallahu.